Rond-point bi ci yoonu Ndindi la ñu nekk nii, muy corniche bu dox diggante Koura ak fi nga xam ne moo di Guy Mbind. Waxtu wi nag askan wi di njëkkante ngir mën a dellu seeni màkkaan. Oto yi di dem, sareet yi di dem, lépp nag ci ak njëkkante ak yàkkamti. Ñu gis borom taxi yi taxaw jekk ngir mën a dellu ci seen ay bërëb balaa waxtu wi di jot. Ñu xool ci suñu wet rek gis foofu jaaykat boo xam ni ñu ngi jaay ay beñi, ay café Touba ak yu xeet ak yooyu, waaye askan wi toog di jëfandikoo li nga xam ne moom lañ fa yittewoo. Li des ci 20 heures nag bareetul, xale yu góor yi ñu ngi noonu di dem, sareet yi ñu ngi noonu di dem, waaye mu mel ni kaaru tata yi nga xam ne ñooy dox ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ñoom tamit wàcc nañu ba ñibbi rek moo des. Ñu gës suñu wet di sareetu mbaam bi yëpp lu toll ak ñeent ci ay client, moom tamit mu ngi jëm ci wetu jàkkaay Serigne Mbaye Ndiaye. Dem beeg dikk baa ngi noonu, taximan yaa ngi noonu taxaw, waaye askan waa ngi dem ngir mën a ñibbi bërëb yi nga xam ne fa lañ jëme woon. Touba ngi nii, dëkk bu sell baa ngi nii, askan waa ngi nii. Nii la ñuy waajale li nga xam ne moo di couvre-feu bi. Ku ci nekk fas yéene rek delluwaat fa nga jóge woon balaa 20 heures di jot. Mbokk mi, nga wax ñu yow la kan ak sa teewaay fii lan la?
Ibrahima Camara. Fii sama teewaay mooy béréb bi may liggéeyee.
Looy liggéey?
Man damay taximan la.
Léegi yéen nu ngeen dundee couvre-feu bi ak état d'urgence bi nga xam ne nii 20 heures rek nit ñi delluwaat ci dëkk bi?
Macha Allah, couvre-feu wax dëgg Yàlla lu am solo la. Ndaxte loo xamante ne si ne moom comme que fépp la, loo xamante ne si ne maanaam comme que suñ kii rek lay daal di maanaam suñ kii la ñuy teel daal. Wax dëgg Yàlla ak nu mën a demee daal, wax dëgg Yàlla lu am solo la daal.
Mais yéen taximan yi dafa mel ni ndax dogal yi ñàkkul dogal yi xaw leen a laal ci wàllu koom-koom mi nga xam ne da ngeen ko doon am.
Xaw nañ noo laal nag, waaye wax dëgg Yàlla lu baax la. Te loo xamante ni si ne fépp la ca jàngoro goo xamante ni si ne maanaam buy wàll maanaam doo xam kenn xamut fu muy commencé ak fa mu yem. Wax dëgg Yàlla lii ñu def daal wax dëgg Yàlla lu am solo la. Waaw, am na solo lool, amal na njariñ maanaam mboolem koo xamante ni si ne mi ngi dëkk bi wax dëgg Yàlla. Waaw, lu am solo daal.
Lan ngay dénk sa moroomu taximan yi ak client yi? Taximan yi, client yi nga xam ne yéen a bokk liggéey bi di dem.
Ci seen dem beeg dikk bi. Ah, moom moytandiku rek, comme maanaam ni ko suñu mbokk médecin yi ni ko ni ko diglelee daal, maanaam di moytandiku rek, waaw.
Ndax yéen am na yenn matuwaay yu ngeen jël ci seen biir taxi yi, ndax ku nekk ngeen di yem nag fu ne ngeen di dugg?
Waaw, am nañ ci matukaay yi ñu ci jël, ndaxte bari na ñoo xamante ne kenn ku ne yaa ngi loolu ñuy digle sel, kenn ku ne yaa ngi ko am ci sa oto, maanaam jokkalante xaalis beeg maanaam nuyonte beeg yooyu. Baneen bi ci des it wax dëgg Yàlla ki nga xam ne si ne moo yor garage bi wax dëgg Yàlla jël na ci ay matukaay, ndaxte bañ commencé dem na jël ay barigoom ak i ñoom ay ñoom sewal ak ay madaar ak yooyu yëpp jël ko teg ko fi. Wax dëgg Yàlla ku dikk raxasu ci. Kon kooku ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Kon am na fi. Kon am na fi.
Waaw, kooku ah am na fi moom.
Am na fi.
Waaw, ndax heure bu ñuy wàcc dañ koy jël daal di koy fat bu subaa suñ xëyee daal di koy tegaat, ku dikk raxasu ba set. Wax dëgg Yàlla kooku dañ ko ci sant di ko gërëm, ndaxte mi ngi jàppale dëkk bi bu baax a baax a baax, di jàppale gouvernement bi, di jàppale ñëpp wax dëgg Yàlla.
Seen diggante ak client yi tamit, ndax léeg-léeg ngeen am dund ci jafe-jafe ci ñi nga xam ne xañ na ba léegi mënuñu gëm ñoom?
Ah, client yi moom képp koo xamante ne si ne moom moo nekk oto, yaa xam ni ngay négocier ak ñoom, yaa xam ni ngay doxalee ak ñoom, yaa xam ni ngay def ak ñoom. Waaw, kenn ku ci nekk moom wax dëgg Yàlla, parce que doomu aadama yëpp nag yemuñu. Waaw, ñii dañu mel nii, ñii mel ne, ñee mel ne, ñii mel ne ne. Waaw, wax dëgg Yàlla waaw, li ci sunu wargar moom danañ ko def moom.
Waaye li seen warugar da ngeen ko def daal yéen.
Waaw.
Fàttali ñu tur.
Ibrahima Kamara.
Ibrahima Kamara. Ata sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax.
Mën nga ñu wax tur bi?
Sëñ Fallou Ndiaye, Touba sëñ Darou Khoudoss.
Sëñ Fallou, yéen taximan yi, mu mel ni yéen a ngi fii, lan ngeen di xaar pour ñibbi?
Waaw, ñun nag suñ heure ñibbi jot na. Xëy na dañoo tàmm teel a dem kër ga, waaye fi mu toll nii suñ heure ñibbi jot na, daanaka ñu ci yoon, ndax client bàyyiwuñu fi mu toll nii. Ku ñëwoon bëgg a ñibbi duñ la yóbbu parce que heure bi jot na. Li ñu ñibbi nag soriwul, ñun ñu ci kër ñu kër yi ci ginnaaw soriwul. Mais bu soobee Yàlla 20 heures du ñu fekk.
Ndax bi yëfi door rek léegi mos ngeen cee am jafe-jafe seen diggante ak takk der yi wala?
Non, wax dëgg Yàlla, ñun moom amaguñ ci jafe-jafe, ndax suñu njiitu garage bi ba yëf yi commencé nañu woo ñun ñëpp, kenn ku ne mu waxtaan ak ñun, xamal ñu nañu yëf yi kat suñ intérêt moo tax maanaam ñu teg ñu ko, waaye du intérêt ki ñu ko teg, suñ wér-gi-yaram moo tax ñu teg ñu ko. Kon nañ respecté lépp ba bu ma kenn woo di ma ñaan loo intervention. Tey wax dëgg Yàlla, nam ñu ko waxee tamit noonu lañ koy defee si ndigalam. Waaw, comme moo ñu jiitu tamit, bëgguñu mu ñu woo di ñu ñaan intervention, ñu koy woo. Teel nañoo woo waxtaan ak ñun ba balaa heure bi jot ñun ñëpp.
Nga fàttali ñu tur.
Serigne Fallou Ndiaye.
Sëñ Fallou Ndiaye, jërëjëf. Ah, ok.